Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi yusalli ala annabii almuntaxa musalli salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man wala wa baxdu. Mbokk yi, ñu ngi tàmbali ci sant sunu borom tabaraka wa taala, cantuk xol ak cantuk làmmiñ, di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallama, tey sëlmal ci moom. Ginnaaw loolu, nuyu mboolem mbokk yi ñuy déglu ak fu mën a nekk, nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Basiru Touré. Ginnaaw loolu, dellusiwaat nañ ak yéen, ñu fas yéene waxtaan ak yéen tey xasida gu ñuy wax Nuuru Daarayni fii xidmatil xaami xanil xaarayni. Xasida googu fas yéene waxtaan ak yéen, te loolu mooy li nga xamee ne sun borom da ko santaane, sun borom dig la ko, ndax moo ne i'malu ala Daawuda shukran. Moo wax it feneen tamit ne la in shakartum la asidanakum, ngir wane ne ku sant ñu dole la. Waaye moo wax feneen tamit ne wa in taskuru yardahu lakum, bu ngeen sant Yàlla sun borom gërëm leen. Nga xam ne sant sun borom dafa bokk ci ponk yoo xam ne ponk yi ci ponk yi nga xamee ne li jëm ci diine ci la bokk. Ndax moo tax sun borom di wax fu bare bare di ŋàññi ñi nga xamee ne duñ sant sun borom, di wax wa xalilun min xibaadi sakoor. Kon yoonu murid wi yoonu sant la. Cheikhul Khadim yi nga xam ne moo sas yoon yi, moom itam santaakonu sunu borom la. Wane importance sala sant sunu borom moo waroon sunu borom di tàgg noo kaane abdan sakura. Moo waroon tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ko sunu borom wàccee ci moom inna fataha laka fathan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min tanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka allahu nasran hasan. Mu jug di naafila guddi ba ay tànkam neewi. Aysa ne ko: waa yow, coono bii lu tax nga di ko def te sunu borom jégal na sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj? Mu ne ko: afala akuna abdan sakura, ndax du ma nekk ab jaam boo xam ne jaam bu sant la. Gis nga Iblis ba may wax ak sunu borom daf ko xam ne ko wala tajidu aksarahum sakirina, sa jaam yi dinaa fexe ba ñu bari ci ñoom duñ la sant. Moo tax Alxuraan di wax ci bari walaakinna aksara naas laa yaskuruna. Nga xam ne sukru bi moom moo dëppoog lu ñuy wax kufru, moo safaanoo lu ñuy wax kufru nixmati. Képp koo xam ne julli woo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, képp koo xam ne santoo sunu borom tabaaraka wa taala rek, dafa mel ne kon weddi nga xéewal yi. Kon sukru boobu feeñ na ci biir xasida gi ci fu baree bare. Nga xam ne mën ngaa wax ne xasida gi kon xasida ak julli ci yonent bi la, waaye xasida ak sant sunu borom la. Loolu la cay tegtale mooy lam wax ci biir ne waxabtali min fadlika al azimi maa xaadani li shukri bi nasim. Sunu borom may nga ma ci sa ngëneel yu màgg yi loo xam ne moo ma poussé ci ma di la sant ci way yi. Kon dafay wax ne xasida ak tamit kon xasida ak sant sunu borom la. Comme ni mu ko waxee: aw sihni zukra ala nihmayi yaa muxlija safaa'i wa namayi bi an tusalliya salaatan anni ala nabil muntaxa bil manni. Sunu borom yaa ma digal, yaa ma may xéewal ba ma mën a sant xéewal yi. Waaye lu mel ne nag dañ ko wax ne ko sant xéewal googu mooy lan? Mu ne kon mooy julli gi may julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak fi mu feneen fi mu waxee ne min yaqbale sukra li wàccikal karimi yaa man ayaadihi la dayalan tarim bi an tusalliya wa an tusallima xanni ala man bi yubaaxil xulama. Dafa wax ne Yàlla da nga nangu sama sant ki nga xam ne maa ngi koy sant ngir sa jëmm. Mel ne dañu ko sant googu mooy lan? Mooy kon julli ci nga julli ci yonent bi te sëlmal ci moom, yonent bi nga xamee ne ci man lay pukkare woo boroom xam-xam yi. Nga xam ne lu mat 70 bayit yoo xam ne lépp mi ngi ci xasida gi te sant suñu borom tabaaraka wa taala rek lay firndeel. Man la ci njëkk mooy la mu wax ne laka bila shikaayatin minni shakuru yaa man waxabta li muraadi shakur. Ak fi mu waxee ne wasaat li dahra bi hamdin wa sukur wa biridan bika wa anka yaa sukur. Suñu borom nag ma seereel diir jamono cant gi ma lay cant, muy cantuk xol ak cantuk laamiñ ak ngërëm li nga xamee ne gërëm naa ko. Laka sukuur yi ilal jinaani wali atabta nafsakal janaani. Suñu borom maa ngi lay sant ba keroog mooy dugg àjjana, te nag ma teyal sama bakkan ak sama xol. Ñu doon leen xamal ne xasida gi muy nur daan di ko composé mooy salaatu ala nabi, ak noonu ñu ko leeroon ba agsi woon tamit ci sant Yàlla ni mu feeñee ci xasida gi. Nga xam ne lu mat 70 bayit mi ngi ci loolu yëpp ci loolu la jëm. Ñu ak tolloon ak yéen ci bayit bi ñu doon wax laka sukuuri ilal janaani wali atabta nafsakal janaani. Nga xam ne sëñ bi dafa wax ne suñu borom samay cant ñeel na la ba keroog àjjana, te it teyalal nga ma sama bakkan ak sama xol. Ak beneen bayit muy wax laka sukuuri ala asmaani yaa malikan malaktani samaani.
Wasxaat li dahra bi anni saakirun laka ala ma xaasuhul masakir. Ak fi muy wax salli salaatan laa tasaalu ba raaxiya naamiyatan maskuura baaxiya. Ak yaa mursidan ilaya xaada rusda yaa man lahu shukriya min zil xaxda. Ak laka sukuri baaxda amdin xaalidin xanit ci ummi abadan abadan wa walidi waliya xut shukran wa ilman badaha wa ajra nafhan nafxa taaridin man xadaha. Warfax makatibi yaa shakuru yaa xayra man naxaalahu sukuri. Sharaxtu baaniyan bina dikri wajxal mukuusi laka xayra shukri. Waskur ayaati yaa shakuru yaa raafixan mini lahu sukuru. Ak fi muy waxee naan wa an nusallima alayhi fa aqul li wajhikal karimi liskir maqul. Ak fi muy waxee naan laka sana walhamdu wa shukru maan ala allati fadlaka lii xat jamaa. Neen Yàlla tagg ak santuk xol ak santuk làmmiñ ñeel na la mboolem seen ci kaw ki nga xamee ne sa ngëneel yépp moo ma ko dajaleel jox ma ko. Ak fi muy wax wa suq li xëyri jumlatal mafasidi abdan sakuran wax mi ni xan fasidi. Mboolem li yàq Yàlla nga ko, Yàlla ma ko dàq, Yàlla nga ko dàq mu jëm ci keneen ku dul man, te def ma nekk jaam boo xam ne jaam buy sant la, te nag ma aar ci lépp loo xam ne dafay yàq. Laka sukuri abadan wa hamdi yaa ansi min xatay wa hamdi. Sama cant, cantuk xol ak cantuk làmmiñ ñeel na la ba faw. Ak fi muy wax faraxta bayni wa baynal kaafirin jamaxta bayni wa bayna saakirin. Tàqale nga sama diggante ak ñi wedd Yàlla, waaye boole nga ma ak ñi nga xam ne ñooy sant Yàlla. Habli dawaama sukri lil jinaan bi ruuhi wal jasadi wal jinaan. Na nga may ma saqoog sant Yàlla ba àjjana, cant goo xam ne ci ruux, sama ruux laa koy def ak sama yaram ak sama xol. Ak fi mu waxee musalliman alayhi fil jamii ajra sukuri rafi sami, ba àgg fi mu wax wal taskiru huna aqulu yaa xayra man yen xoo la maqul. Ak fi muy wax naan wasaat bi sukri laka fiisal yawmi wa baxduhu yaa man xamaa xan law mi. Ak fi muy wax naan tabax nabaxtani tanbiixa shakirin alimin baaxin ilaya nafa qaada bi xolom. Ak fi muy wax naan laka alaya shukra min shahbaana wa xablahu baxdu qurbaana. Sunu borom maa ngi sant ci weeru shahbaan ak li ko jiitu ak la ca kanamam. Ak fi muy wax naan waqtub leel yawma wa baxdahu ridan fi jumlatil aqraadi liskur xarada mini aqbali shukra li wajhikal karim yaa man ayaadihi la dayaran tarim. Ak fi muy wax naan waccal bihi xatti yaa shakur yaa man lahu minin taxa shukurun. Ak fi muy wax naan shukran wa hadiyan wa wilayatan rida yaa man waxaanil xida, ba nim jeexee. Ak fi muy wax naan uskuru wa allim wal tubaarik ajib wan fax bi maa yudumu ahla ajabi. Ak fi muy wax naan waskur tadarruxi yaa sami yaa waaxidan tanxoo lahul jumuh. Ak fi muy waxee naan bi xayri jamxan abadan fa sukri laka wa hamdi maadiyan bi zikri atlaqtani wasaxtali fa sukri mi ni taqabal yaa munira zikri. Ak fi muy wax naan lahu sukuri abadan xala suhuri wali jaada bi suhurin utóor. Nee na maa ngi sant suñu borom tabaaraka wa taala, samay cant ñeel na suñu borom tabaaraka wa taala ci mbooleem weer yi, te suñu borom moom moo ma jox ak feeñ ak laab. Ak fi muy wax naan waccaxal lisaani saakiran ka xal bi yaa moxniyan bi def fi wal jal bi. Na nga def sama xol ak sama làmmiñ ñu dala sant. Ak fi muy wax wal tux ni ni yaa naafi bi shukri xan sabrin wa xilmin wa kulla makri. Ak fi muy waxee naan wal tux ni ni xan mujibaati sabri wa mujibaati ilmi waskur sabri. Ak fi muy wax naan yaa man xamaani xan xidaakal moxuya laka sukuri xabla yawma tarwiya. Ak fi muy wax naan ubaxadahu faqbal sukuri minni warfaxu lil xarsil azimi xanni. Sun borom na nga nangu samay sant yi may lay sant te nanga ma ko yëkkatil ba ca aras. Mini sukuri irfax ilal kursi bi xormatil ismil alil kursi. Samay cant nanga ma ko yëkkatil ba ca kursi ci darajay turu Yàlla ba nga xamee ne mooy màgg. Wasaat bi sukuri laka yawma tarwiya yaa man saxaani min muyodin min fuyodin murwiya wa xablahu wa baxdu wasaat lii bi xayri xayrin uridaaka xulli. Ak warfax xurufi bi shukur yaa shukur yaa xayra man naadaahu abdan abdun bi shukur. Ak fi muy waxee naan an kulli sayin bi janaa bi laa yaliix yaa man bi xamdi wa sukri wa sukuri xaliix. Ak fi muy wax warfax bi sukuri laka rabbi xawli yaa maaxiyan taxarubi wa jawli. Ak fi muy waxee laka sukuri bilaa kufraani yaa man xamaani xañil xusaani. Nga xam ne foofu boo ko dee xool lu mat 20 bayit la ak ñett yoo xam ne lépp ci biir xasida gi la. Mooy laka sukuri bilaa kufraani yaa man xamaani xanil xusaani, laka sukuri alal binaay yaa man xamaani xanil xanaay, ba fa muy waxee chakartu ko allahum bil midaadi wa yaa waahiba nusrati wal midaadi, ba agsi ci muy waxee laka sukuri beneen tihaay yaa man lahu sayriya sontiha. Nga xam ne foofu 20 bayit la ak ñett yoo xam ne yëpp lu ci ne cant feeñ na fa. Nga xam ne loolu yëpp dafay tegtal na kon xasida gi xasida ak cant la, sëñ bi da cee boole cant ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni nga xamee ne Matlaboul Fawzayni sëñ bi da caa boole ñaan ak sant suñ borom.
Ba tey mi nga waxaat ci biir xasida gi naan warfax bihi sax yi bi sukrin raaxiya yaa raafixan laysa yasaalu baaxiya. Nee na waccal xurufa haadihi al muqaddama maqbulatan maskura muhasama. Ak fi mu waxee naan liisaat bi sukri laka fil fad rajab fi siwaahu yaa mudi man lil xajab.
Lamp FM.
Nga xam ne kon boo xoolee ci biir 70 bayit yooyu ma la wax, sëñ bi wax na ci ne mi ngi sant suñu borom ci mboolem bis yi. Laka sukóor yi alal ayaami yaasal muxaalifa wal xiyaama. Suñu borom samay cant ñeen na la ci mboolem bis yi. Ak li mu wax ne wasaat bi sukri laka fisal yow mi wa baxduhu yaa man xamaa xandami. Suñu borom nag ma seeral cant gi ma la cant tey ak lu ko jiitu. Noonu mu sante suñu borom tabaaraka taala ci bis yi ak ci saa it, noonu la sante suñu borom ci biir xasida gi ci weer yëpp, comme ni ma ko waxee. Lii saat bi sukri laka fil fat rajab wa fi siwaahu yaa mudi man lil xajab. Yàlla na nga seede cant gi ma lay cant ci weer rajab yi ak ci lul weer woowu, yow mi nga xamee ne yaa ma saxalal kimtaan. Ak fi mu waxee ne yaa mursidan ila yaa xaada rusda yaa man lahu sukriya mintal xaada. Nee na yow Yàlla yaay ki nga xamee ne yaay jubal te yaa fab sa njub gi jëmale ko ci man, kon samay cant ñeel na la la ko dàmbalee ci weeru silxaada muy diggu tabaski. Ak laka alaya sukra min shahbaana wa xablahu wa baxdahu qurbaana. Samay cant ñeel na la la ko dale ci weeru saxbaan ak weer yi ko jiitu ak weer yi ca kanamam. Nga xam ne kon sant na suñu borom ci mboolem bis yi, waaye sant na suñu borom ci mboolem weer yi. Lahu sukuri abadan ala suhuri wali jaada bi suhuri wa tuhur. Neen samay cant ñeel na suñu borom ci weer yëpp, moom mi nga xam ne moo ma jox ak feeñ ak laab. Comme ni ma ko waxee, laka sukuri rabbi min muharramin li xatmi sil xijja xatmin xurum. Samay cant ñeel na suñu borom di ko tàmbalee ca muharram, mooy tam xarit ba ca mujjantaloog sil xijja ba nga xamee ne mooy tabaski. Waaye noonu mu sante suñu borom ci bis yi, sant ko ci weer it ci biir xasida gi, noonu la ci sant suñu borom ci at yi ci feeñam itam. Comme ni mu ko waxee, laka sukuur yi xalaa kulli sanna yaa man taxaalaa xan ma naa im sant. Samay cant ñeel la Yàlla ci at yëpp, yow mi nga xamee ne kawe nga wëlif nelaw ak gëmant. Waaye it noonu la sant suñu borom ci mboolem temps yëpp. Laka sukuur yi ala asmaani yaa malikan malakani samaani. Yow suñu borom samay cant ñeel na la, yow mi nga xamee ne yaa ma moom loo sama jamono. Waaye it noonu lay sant suñu borom ba ajana. Laka sukuur yi ilal janaani wali atat nafsa kal janaani. Samay cant ñeel na la ba ajana. Waaye it noonu mu sante suñu borom ci temps bi, ci waxtu yëpp, muy bis yeeg weer yeeg at yeeg diiru jamono, di ko sant ba keroog ajana. Noonu la sante ci biir xasida gi tamit mboolem xeetu cantin yi nga xam ne mooy cantuk sukkuru. Sant na boromam ci ruuxam, ci jëmmam ak ci xolam, comme ni mu ko waxee, habli dawaama sukri la janaan bir ruuxi wal jasadi wal janaan. Nag ma may ma saxoolaa sant ba àjjana sama biir xol ak sama jëmm ak sama ruux. Wàccal lisaani saakiran ka xal bi yaa mox neen bi def yi wal jal bi. Neen na nga def sama làmmiñ ak sama xol ñu di la sant. Kon sant na ci biir xasida gi mboolem xeetu sant yi, sant na Yàlla ci bis yi, ci weer yi, ci at yi, ci mboolem jamono yi, di ko sant ba keroog àjjana. Waaye loolu moo tax it mooy sant suñu borom ci mboolem xeetu sant yi, sant ko ci ruum, ci làmmiñam, ci xolam, ci jëmmam, ci léppam. Moo tax moo yeyoo nekk Abdu Shakur, jaam bi nga xamee day sant boromam. Moo tax mu wax ci biir wasux li xayri jumlatal mafasidi abdan shakuran wax mi nii xan fasidi. Waaye li tegtal tamit ne xasiida gi xasiida ak sant suñu borom la, waaye xasiida ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñetti bayit yoo xam ne sëñ bi dajaa boole loola, muy julli gi ak sant suñu borom gi. Mooy fi wax salli salaatan bi salaamin tasmahu biha sukuri wala mun naa lii tamihu. Yàlla nga julli te sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli goo xam ne ak sëlmal goo xam ne ci ngay déggee sant yii nga xam ne moom laa di sant tey, yaay ki nga xamee ne yaa ma dajalal mboolem xéewal yi. Salli salaatan bi sukuri tashadu maa salaamin bi xinaa i yasadu. Suñu borom na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli goo xam ne moo may seereel samay cant yi ma lay cant. Salli salaatan lii bi sukrin tashadu maa salaamin lii bi hamdin yasadu. Yàlla nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli goo xam ni moo may seereel cant gi ma lay cant, muy cant sukkur ak sëlmal goo xam ne moo may seereel cant gi nga xam ne moom laa lay sant, muy cantuk hamdu. Kon mën nañoo wax ne kon xasiida gi xasiida ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye xasiida ak sant suñu borom taala. Bu dee li nga xamee tamit mooy li ma waxoon léegi, bokk na ci ko composé mooy bis yi ak weer yi danañu koy seerale ak suñu borom li mu koy seedal ak moom itam li muy seetlu suñu borom, loola feeñ na ci xasiida gi. Boo xoolee am na ci mat 32 bayit ci xasiida gi yoo xam ne lépp ci loolu lay wax. Ba ci njëkk mooy wali jaxal te jumla sa suxuuri liya sawaahida maxa tuxuuri. Suñu borom defal nga ma mboolem weer yi ñu nekk samay seere te ànd ak laab. Wasaat leel yow ma wa baxdal yow mi bi kulli xayrin wax mi ni xan la mi. Suñu borom danga ma seereel tey ak ginnaaw tey ci bépp yiw. Ak fi muy wax wasaat leel yow ma bi kaw nii abdaka Xadimahu hinda jëf jundika. Suñu borom nag ma seereel bis ne ko tey ci nekk gi ma nekk sab jaam, waaye nekk gi ma nekk di liggéeyaa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu nag ma ko seereel ca mboolem, nag ma ko seereel ci sa armée ba. Wasaat li dahra bi hamdin wa shukur wa birjan bika wa anka yaa sukur. Suñu borom nag ma seereel diir jamono sant gi ma lay cant, muy cant ak xol ak cant ak làmmiñ ak gërëm gi ma nga xam ne moom laa la gërëm. Ak fi mu ko wax naan saxitali rabbi bin siraafi anin ma bihi min ka saxtiraafi, ak wasaat li dahra bi anni saakirun laka ala ma haasuhul masaakiru, ak wasaat li dahra bi anni muminun wa muslimun wa muhsinun wa udminu, ak wasaat li dahra allahuma fil fadla yaa man yaquudu li bihi ahla xajab bi annani raditu xanka jid bi annani xanka raditu jidan wa xan safihin asal kadda wa annani abdun li rabbi wa xadim lil muntaxa la si dom. Sun borom nag ma seeral diir jamono te seeral ma ci weeru rajab bi yow mi nga xam ne yaa ma jox ci weeru rajab bi ahla xajab, mooy gën ngaa kawee kimtaan. Nag ma seeral ne gërëm naa la gërëm lu rëy, waaye gërëm naa yonent bi saa mi nga xam ne mooma dindil nax-nax ak njàqare ak coono, waaye nag ma seet ne man nag jaamu sama borom laa tey kiy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak fi mu waxee ne waccal bi jaaxi suxuura wasinina liya sawaaxida warul fa noonu. Suñu borom nag ma defal weer yi ak at yi ñu nekk samay seere. Ak salli salaatan bi sukkuur tasadu maha salaam bi falaax yasadu. Ak wasal li dahra bi anni munsarifun an hida laka wa anni muxtarifun bi dikri wa shukri bila kufraani yaa muxtiya daari mahal jiraani. Ak fi muy waxee waccaal maqar yi wa mamari wa duyóor liya sawaaxil bi afdal xóor, da nga def samay daluwaay ak samay romb, samay jaarawaay ak samay kër yëpp ñu nekk samay seere ci gën gi làq gi ma làq gën gi xéwal. Ak fi muy waxee naan wasaat bi shukri laka fii sal yow mi wa baxdu yaa man xamaa xan la mi. Ak fi muy wax liyasaat bi taxzimi wàccal karim mahal kitaab wa nabil karim. Suñu borom nag ma seedeel màggal gi nga xam ne maa ngi koy màggal lépp loo xam ne dafa jëm ci yow, waaye ak màggal gi may màggal alxuraan ak sa yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak wasaat liya dahra bi anni anka wa anhu radin zas diya imka wasaat li yow bi kaw nii maa din limantimu li zid axraadiya. Ak fi mu waxee wasaat bi sukri laka yawma tarwiya yaa man soxaani min fuyoodi marwiya wa xabla wa baxdu wasaat lii bi xayri xayrin wari daaka xulli. Ak fi mu waxee naan sakartu ko allahu bil xiyaam yaa saaxidan lil yawm bi siyaam. Ak fi mu wax waccaal bi suhura wal ayaama liya sawaaxidan xinil ayaama, na nga def weer yi ak bis yi ñuy sama seere. Ak wasaat li dahra bi anni raadin xaman di sa xaman xamaa xan ji sa di amraadi. Ak wasaat li dahra bi annaka al ahabu lii min siwaaka wa nabi bax ab mu ne yàlla nag ma seedeel ne yow laa gën a bëgg ci lul yow, ginnaaw loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa gën a bëgg. Kon lii fanweeri bayit la ak ñaar yoo xam ne lépp sëñ bi da ciy wax loo xam ne dafa jëm ci loolu, kon dafay tegtal ne kon xasida tamit loola fes na ci lool. Nga xam ne boo xoolee bayit yi ñuy wax léegi da nga ci gis ne mooy wane ne weer yi ak bis yi dañoo nekk ay seereem moom Sëriñ Tuubaa, comme ni ma ko waxee waccaal bis yi suxoora wala ayaama liya sawaaxidan xënil ayaama, na nga def weer yi ak bis yi samay seere. Ak fi mu waxee wala jaxalta jumlata soxori liya sawaaxida maxa tuxuri, na nga def mboolem weer yi ñu nekk samay seere. Waaye noonu tamit la at yi nekkee seere yi Sëriñ Tuubaa, te loolu feeñ na ci biir xasida gi. Waccaxal nii bi waccaxal bi jaaxi soxuura wasinina liya sawaaxida wurdil fu noonu, na nga def weer yi ak bis yi ñu nekk samay seere. Waaye noonu weer yi ak bis yi ak at yi nekk ay seere ci Sëriñ Tuubaa it, noonu la ay barab yi mu jaar ak ay këram yooyu yëpp noonu la nekkee ak mooy itam ay seereem. Waccal maxarri wa mamari wa duyóor liya sawaaxidan bi afdal xóor. Waaye tamit noonu la ko suñu borom seerale bépp yiw ne làq na ko wasaat lil yow ma wa baxdal yow mi bi kulli xayrin wax mi ni xam la mi. Suñu borom nag ma seeral tey ak lul tey ci bépp yiw. Waka saalika saxidara lahu rabbu bi kaw nii xabdahu xadima inda jëm jina. Noonu la ko suñu borom seere ne moom ab jaamam la, seeral ko ne kuy liggéeyal yonent bi sallallahu moom la, comme ni mu ko waxee wasaat lil yow ma bi kaw nii abdaka xadimahu inda jëm jindaka. Suñu borom it noonu la ko seere ne moom itam julit bu ak gëmam mat la, waaye way gëm la bu ak gëmam mat, waaye julit la bu matuk julit, waaye muhsin la bu matuk al ihsaan. Moom lay wax wasaat lii dahra, yàlla nag ma seer di jëmane bi andi naka man mu'minun aji gëm laa wa muslimun wa muhsinun wa udminu. Waaye suñ borom seereel na ko tamit ci weer rajab ne gërëm na suñ borom, gërëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye moom itam jaamub yàlla tey kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasaat lii dahra allahuma fil fad rajab yaa man yaquduni bihi ahla xajab bi annani xanka raditu jidan wa xan safihin asaral kadda wa annani abdun li rabbi wa xadim lil muntaxa li siyaat dom. Waaye tamit noonu la ko sun borom seede ne mi ngi sant sun borom ci weer rajab liya saat bi sukri laka fil fad rajab wa fi siwaahu yaa mu di man lil xajab. Noonu tamit la sàkkoo ci sun borom, sun borom seedal ko ne mi ngi màggal jëmmi sun borom, waaye màggal alxuraan, màggal yonent bi. Liya saat bi tahzim wàccingal karim mahal kitaabi wa nabi wa nabiyikal karim. Kon lii yëpp dafay tegtal ne kon xasida gi Seede feeñ na ci lool, bokk na ci yi ko composé. Bayit yi may bëgg a lim rek moom itam bokk na ci yi wane loola, nga xam ne julli ci Yonent bi feeñ na ci, waaye sant Yàlla feeñ na ci, waaye seede gi ñu doon wax léegi feeñ na ci. Mooy li mu wax: salli salaatan bi sukuuri tashadu maha salaamin bi falaahi sal. Sun borom na nga julli te sël ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli goo xam ne daf may seedeel sama cant Yàlla. Kon dafa mel ne ñett yi ma wax léegi kon feeñ na ci bayit woowu. Ak fi muy waxee naan: salli salaatan lii bi sukrin tashhadu maha salaamin lii bi hamdin yashhadu. Sun borom na nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli goo xam ne daf may seedeel sama cant sun borom. Ak fi mu waxee ne: salli salaatan nuuruha yaduumu tashhadu lii bi an xarim. Sun borom na nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli goo xam ne leer ga du dog mukk, te julli googu daf may seereel ne man maay kii liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ak fi mu waxee naan: salli salaatan bi sukkuuri tashhadu maha salaamin bi xinaa yi yashadu. Kon xasiida gi xasiida ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye xasiida ak sant suñu borom tabaaraka taala, waaye xasiida ak seere la, te yi ma wax yëpp firnde la ci. Waaye ci biir xasiida gi bokk na ci yi nga xamee ne ñoo composé xasiida gi te fiñ ci fes ci loor, muy asmaullahi husna, tur Yàlla yi nga xamee ne ñu gën a rafet. Comme ni ñu ko xamee, 90 tur la ak juróom-ñeent, mooy asmaullahi husna. Moo tax Alxuraan di wax: walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Yàlla moom tur yu rafet yi da ngeen ko ci ñaan. Qul ud'u llaaha aw ud'u rahmaana ayyaaman tad'u falahul asmaul husna. Asmaul husna yooyu nag feeñ na ci biir xasiida gi, saf na ci sàpp. Kenn ku ne xam ne ne suñu borom asmaul husna mi 99 la, waaye am na ci ay tur lu mat 3000 tur. Ku dem ci Silkul Jawaahir wala ci yenn xasiida Sëñ Tuubaa da nga ko ci fekk mu wax ko feneen fu bari bari. Waaye ci biir xasiida gi nag tur yi may bëgg a wax yëpp tam bokk ci asmaul husna feeñ na ci biir xasiida gi, nga xam ne jegeen lu mat 40 tur ak juróom-ñaar wala 50 yoo xam ne yëpp ci asmaul husna sëñ bi def na ko ci xasiida gi. Kon yooyu bokk na ci li compose xasiida gi. Yooyu mooy allahu rabb, al alim, al rahman, al rahim, al jamil, al nafih, al karim, al xabir, al kabir, al shakur, al musawir, al samad, al ahad, al maliku, al xafis, al kaafi, al baaqi, al wahab, al qadimu, al qadiru, al muqtir, al qadir, al latif, al wahid, al mughni, al hadi, al rauf, al wadud, al majid, al samih, al axir, al awal, al wali, al qudus, al salaamu, al mumin, al muaymin, al muhti, al basir, al jaami, al waasi, al azim, al rafih, al muqit, al xaaliq, al rasaax. Yëpp ci asmaullahi husna yi la. Bu dee ci yenn tur yi nga xam ne bokkul ci asmaul husna tam bokk ci turu seen borom, am na yu mu ci indi, lu mel ne rabbuna ak alwaahib, yaasal araadi wa samawati ak yaa man lahul xalq ak yaa man xala ak malik ak alxaid ak xayra munsil xayra raasix ak jamaal ak rabbul wara ak mahyal xifaas ak murid ak mursid al mukrim sil xarsi wal kurs ak yaa mutxifu ak annaafi ak asaafi ak al muusil yaasal ula wa tawl ak yaa alima saaxir wal xuyub ak yaa muasir. Yëpp ay tur la yoo xam ne dafa bokk ci turu suñu borom bi te bokkul ci asmaa husna, moom itam feeñ na ci biir xasida yi. Kon xasida gi la ci ne ci turu Yàlla yi kenn xamul nu mu toll, yi ñu répété wu rek lu bare bare la. Askamaa nag yi nga xam ne répété na ko. Xool rek yàllaahu yaa rahmaan yaa rahim, sëñ bi répété na ko ci xasida gi 106 fois yi nga xam ne moo dëpp ak allahuma. Nga xam ne loolu ay junj la, mooy allahu gi ak rahmaanu rahim dafay junj alimul mulk ak malakut ak jabarut. Allahu mooy alimul mulk, rahmaan mooy malakut, rahim mooy jabarut. Waaye dafay junj tamit li nga xam ne moo jiitu existence bi ak bi existence bi amee ak après existence bi, mooy non existence bi nga xam ne mooy am ginnaaw bi nit ñi existé. Waaye dafay junj tamit alamul amru ak madda ak darra. Waaye dafay junj tamit démb ak tey ak ëllëg. Waaye tamit noonu ko sëñ bi indee, kenn ku ne xam ne tur Yàlla dafa am an namt ak ay anmaat. Boo xoolee allahu rahmaan rahim ci benn namt la ci nam amtaat yooyu. Loolu dafay junj xaaju diine yi nga xam ne ñett la, muy imaan, islam, ihsaan. Te loolu feeñ na ci biir xasiida gi lool. Mooy fi muy wax waxaada bil imaani wal islaami wa ahsan ihsaani sal islam, ak fi muy wax naan waccal bi jaahil hasim nasmi yaa man xamaani xanda waaxil kasmi indaka imaanan wa islaaman maha ahsani ihsaani walil munaj maha. Sun borom maa ngi lay ñaan sa jëmm ju màgg ji nga def sama way wii, yow mi nga xam ne yaa ma fegal lépp luy waral merte, nga def sama xasida gii di noonu daal mu mbokk mu doon imaan, doon islam, nekk ahsana ihsaan, te Yàlla yaa boole mboolem xéewal yi jox ma. Ak fi muy waxee naan waxab nal imaana wal islaama wa ahsana ihsaana wal islaama wastislaama. Kon noonu sëñ bi composé xasida gi di tudd yàllaahu yaa rahmaan yaa rahiim, loolu da ci junj yi ma wax léegi nii. Da ci junj tamit li ñuy wax al xaqaayid ak al aqwaal ak al ahmaal, comme ni ma ko waxee, waxtaralee allahu fi xaqaayidi wal xawli wal xamali anta xaayidi, ak war fa xaqaayidi wa xawli wal xamal mu saxaatin laka wajhul amal, ak waazim xaqaayidi mahal aqwaali wa jumlatil afhaali wal ahwaali, ak li mu wax ne xuttu xaqaayidi maha aqwaali wa xamali lil xayri kal ahwaali. Waaye tamit gis nga noonu sëñ bi di ci indi yàllaahu yaa rahmaan yaa rahiim, daf ci junj lu am solo loo xam ne dafa jëm ci tawhid, mooy li ñuy wax al wujub, al waajib ak al mustahil ak aljawaas, li nga xam ne dafa war ak li jomb ak li nga xam ne mën naa ne wala mu ñàkk ne. Bu ñu waxee alwaajib mooy loo lépp loo xam ne maa abatil xuqulu salimati intifa, mooy loo xam ne képp koo xam ne yor nga xel mu ñaw, xel mu mucc ayib, mënoo ko dàq. Al mustahil nag mooy loo xam ne képp ko am xel, lépp képp ko am xel loola xam nga ne loolu nekkul. Aljawaas nag mooy loo xam ne mën naa nekk, mën naa sax, mën naa bañ a sax. Kon ñett yooyu muy al waajib ak al mustahil ak al jawaas, ni sëñ bi tënkee allahu rahmaan rahim ci biir xasida gi dafay symboliser lool. Nga xam ne mën ngaa wax ne al wujub bi mooy jëmmi suñu borom taala ak meloom yi ak turam yi. Li ñuy wax ne al mustahil, al istihaala mooy xidamul alam. Nga bëgg wax ne nit ñi daf mel ne ñoom du ñu sosu, waaye dafa mel ne ni suñu borom yàggee noonu lañu yàggee. Loolu xam ku ne xel mu ne xam ne loolu dafa jàmm. Aljawaas mooy lu mel ne existence su mbindeef yi. Moom la sëñ bi di junj fenn naan baanat salaasatu min aqsaami li hukmin al xaqli fin xisaami. Moom lay wax fenn naan ihlam bi anna xukmu xaqlina inxasar fii jiimi aqsaamin badat bi muxtasar. Mooy wujub, istixaal ak jawaas. Nga xam ne sëñ bi wax na ne kon ñett yi ku ko xam rek tubaarkàlla. Ba tey allahu dafay symboliser allahu mawjudun bi xayri mawjudin fa innahu mawjudun kulli mawjud. Arrahman arrahim moom itam di symboliser allahu mawjudun xadimun baqin lahul araadi sa baax. Nga xam ne allahu dafay symboliser nekk suñu borom gi mu nekkee sa dara nekkagul, waaye rahmaan gi nag di moom itam di symboliser bi suñu borom nekkee ba pare amal li nekk nag. Rahim nag di moom itam symboliser li nga xam ne moo ne ci ginnaaw nekk mu def gi, te mooy yawmal xiyaam. Nga xam ne kon nii sëñ bi tënkee ji allahu rahmaan rahim moom itam dafay tegtal tamit li war ci jëmmi suñu borom taala ak li jomb ci moom ak li dagoon ci moom. Waaye tamit dafay junj saatullahi wa sifaatuhu afaal yi, jëmmi suñu borom ak meloom ja ak jëfam ja. Ba tey feeñee ci biir xasida gi moom itam turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne lu mat 120 tur indi na ko ci biir xasida gi, nga xam ne lépp ay turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne xam nañ ne yonent bi li mu am ci tur jege na 200 tur ak benn, waaye lu ci ëpp lu mat 120 nga xam ne moo dëppoog lettre yi la xad jaakum, nga xam ne foofu sunu borom indi na fa ñaari tur ci turu yonent ba, moom itam li sëñ bi indi ci turu yonent bi moog loolu ñoo dëppoo. Waaye bu dee ci alxuraan tamit, xoolal sëriñ bi ci biir xasida gi tudd na ci Faatiha, Baqara, Ali Imran, surat Nisaa, te loolu dafa am ab junj bu mu ci junj, mooy li muy wax wansuru alaya barakaatil Fatiha waccal xilaami lil xuyoo bi Fatiha, ak wansuru alaya barakaatil Baqara yaa man yuwajjihu li xayri saqara, ak fi muy wax naan wansuru alaya barakaati Ali Imran fil xaali wa fil maali, ak wali hab bi suurati Nisaa xaafiyata sabaahi wal masaayi. Nga xam ne kon tudd na ci ñeenti saar yooyu muy Fatiha, Baqara, Ali Imran ak Nisaa yi, te loolu dafa tudd loolu rek, waaye lépp nag lépp alxuraan la ci namm, mooy ira sikrul bahri wa iradatul kulli, am loo ci tudd te fekk lépp nga namm. Te it loolu boo dee xool ab junj la tamit, ndax boo xoolee yoon wi ñuy jàng alxuraan tamit juróom-ñaari fan yii mooy bis bi nga xam ne moom moo ci njëkk nga xam ne moom la ñuy jàng ci dimanche yi. Kon loolu dafay tegtal ne kon dafay symboliser dafa tudd loolu, waaye alxuraan yëpp la ci namm. Waaye gis nga saar yi mu indi nii, bi mu ko waxee nii pare ci comme bayit yi ma ko waxee ba léegi, da caa tegaat ñetti bayit, indi ay bayit yoo xam ne loolu la ci junj. Mooy bayit yi muy wax fataxtali baabal xuyóori muxliqa baaba suruuri wa huwa xanin xalaqa, faagoogu faatiha la jublu. Bayit ba ca topp mooy baqartali siral ulubi naafi yaa mun siran xayral xudaa yaa rafe, mooy itam baqara jublu. Awayti nii ilayka yaa karimu yaa baaqiyan sukkóoru arimu, moom itam Ali Imran la ci junj. Nafayta iblisa uma walaahu ilaa siwaaye sa yàllaahu, moom itam nisaa yi la ci jublu. Nga xam ne boo xoolee nafayta iblisa uma walaahu ilaa siwaaye sa yàllaahu, moom itam foofu am na lu yéeme lu fi am, ndax foofu wax nañ ne barabu ñaanukaay la, ndax foofu bayit woowu yàllaahu la jeexee, waaye bayit ba topp ca loolu mooy itam yàllaahu la tàmbalee, mooy yàllaahu salli abada wa sallima ala nabiyika siraajal ulama. Loolu moo tax moo wax ci kanam bayit ya, mooy bayit yam tënki Kazu Rajab, nga xam ne alxuraan nag la cay wax, mooy kitaabu rabbi innakal kitaabu wa fii ka xaale zalikal kitaabu zintu makaatiba li wàcci munsali bi ka was ni li naan yan salik, ak raafaxtani musayyan lil jannati daaral xaraari wal munaa wal minati jaxaltu ko dahra xalilan yaa xabib yaa man xanitu bi ka xankul tamit baarakali fi umrillahul karim bi ka wali taquudu lay ba àgg ci yaquudu li maxaka yaa kitaabu man xaala fii ka zalika kitaab. Nga xam ne fukki bayit la ak benn, nga xam ne waxu ca tudd ca lu jul alxuraan. Nga xam ne ma ngay wax ci biir naan téere sama borom, yow yaay téere bi, yow la suñu borom wax ci biir ne ko zalika kitaab bi ay boobu téere sintu ma ne màndexe naa ay mbind ngir jëmmi suñu borom mi la wàcce, te it màndexe booba màndexe ci yow dafay soobu jëmale ajana, yaa may gunge ba ajana, nga xam ne mooy këru saxawaay ba këru xéewal ga.
Def naa la diir jamono nga nekk sama xarit, nekk sama soppe, te doy nga ma wëlif bépp médecin. Te it ba àgg ci ni bay dee joxe asa kaafin kafaani kula man asa, ak faraxtu xayral xalqi tafrixan yadum ani loxo xibun wa xadim yasril xadir maa taxasara ala siwaay wal xudaali fasara, ba àgg ci nasaxalil barakatul muqtan wala janaabi lay sa yan xo kadru. Kon kun fay kon sirru bi ak secret bi moom itam feeñ na ci biir xasiida gi. Nga xam ne kon xasiida gi li ko composé mooy alxuraan, comme noonu ma ko junjee léegi, ak turu Yàlla yi, ak kun fa yakun, ak turu yonent bi salaama, ak seen ko bis yi ak weer di ko, ak sant suñu borom tabaaraka taala, ak julli ci yonent bi salaama. Boo xoolee kun fa yakun ni mu ko fi indee ci biir xasiida gi moom yéeme na. Wax naa leen tënkee na ko juróom-ñaari bayit, mooy kafaanil xaadir, waaye indi na ko mu nekk ci xam ne mooy jeexal bayit yi, comme yaa waaxee ba xabtali kun fa yakun waccal kitaabaka may xays akoon yaa waaxee ba xabtali kun fa yakun. Indi na ko tamit mu nekk ci aaxirul darbe, mooy comme waxab li yom bi kun fa yakun fi dafi wa day wat woon. Waaye indi na ko tamit mu nekk ci awul darbe, mooy yaa man la kun fa yakun yaa malik. Waaye indi na ko tamit mu nekk ci moom itam ci alxasu, mooy wax bi yom bi xëyri talbin kun fa yakun li mahaadi labi. Kon sirru kun fa yakun mi ngi ci biir xasida gi nga xam ne mooy Nuuru Daarayni. Waaye baatub xidma tamit moom itam bokk na ci yi nga xam ne moo composé xasida gi, comme ni mu ko waxee wàccal kitaabati bu saratin tuddam lil muntaxal la surtout al xadim, nga xam ne bayt yu bare bare la yoo xam ne war naa àgg ci fanweeri bayt ak benn, yoo xam ne lépp xidma boobu mu tuddoon njëlbeenu xasida gi fi xidmatil am yi, moom itam feeñ na ci loolu ci biir xasida gi. Nga xam ne fanweeri bayt ak benn yoo xam ne yépp ci xidma la ci tudd, comme ni ma caalu xidmatan bilaa xuyub yaa alima saahibal xuyub. Wax ji may wax ci biir xasida nga def mu nekk liggéey boo xam ne amul ayib. Waaye boo xoolee baat yi nga xam ne moo composé xasida gi moom itam ñëw na ci biir xasida gi te fës ci lool. Bu dee nooru ak la ca aju ñëw na ci lu mat 20 bayit ak juróom-ñaar ci xasida gi. Bu dee lafsu daar yi ne moom itam ñëw na ci xasida gi lu mat juróom-ñaari yoon. Wa sux li xëyri badrin wa ruuhi makaari xaddaarin yaa murihi wal taxiri makaari xaddaarin yaa kaafiya naarini wal xarini, ak wa sux bihi maka daarini li xëyri saati maal xaarini, ak kafaytani makaari xaddaarini kafaytani aarini wa naarini, wasantu li siriya fi daarini kama asamti min aarini, wa habli saxaat daarini yaa man kafa alxaarakat naarini, yaa rabbana yaa xaaliqat daarini yaa man xamaani xanil xaarini. Moom itam yooyu ñëw na ci juróom-ñaari yoon la ñëw ci xasida gi. Bu dee baatu xaam yi moom itam ñëw na ci xasida gi ay yoon yu bare bari yoo xam ne daanaka mat na 12 jëm 13. Waaye boo xoolee tamit baatu xaarini googu moom itam ñëw na ci juróom benn yoon. Nga xam ne am na ci bay doo xam ne rek daanaka mën naa symboliser loolu. Nga xam ne ci mujjantalu bay xasida gi la ko sëñ bi wax. Nga xam ne yaakaar lu ci 20 bayit ak ñaar nga ci tegaat xasida ga jeex, mooy la mu wax ci biir naan yaa rabbana yaa xaaliqa daarini yaa man xamaani xañil xarini. Nga xam ne daarini gi ak xaami gi ak xaarini yëpp ñëwaat na. Waaye boo xoolee ci biir xasida gi tamit sëñ bi am na ci lu mat ay tur yu bari yoo xam ne tudd na ko boo xam ci biir xasida gi. Tudd na boo xam ci biir xasida gi alhabdul xadim, comme ni wax waltuf bi abdika al xadimi wasrif li xayrihi maa saaw yantarif. Tudd na boo xam feneen tamit wax ne wal tajxal dunya liyal masaaliha abdan xadiman saaliha, ak li wàcceel karim yaa rabbi sinina abdan xadiman wa kafaytani anina. Waaye tudd na fa boo xam tamit alxibbu ak xilla, ni mu wax ne faraxtu xayral xalqi tafrixan yadoom anni loxo xibbun wa xadim. Bégal naa gën gi mbindeef mbég moo xam dafay sax te man soppeem laa, xaritam laa, tey di ko koy liggéeyal. Ashakir tuddee fa al mumin ak muslim ak muhsin, ni mu ko waxee wasxaat li dahra bi anni muminun wa muslimun muhsin, ak ni mu tuddee boo xam al muqaddam xalal si yasurru iqdaami lahu muqaddaman lal xudaami. Tuddee na boo xam tamit as saalih wal taj xali dunya liyal masaaliha xadiman saaliha. Waaye moom tamit al Abdu shakur wax ne jaam bi nga xamee ne mooy sant suñu borom, wax wasu li xayri jumlatal mafasidi xabda kuran wax mi nii xan fasidi. Tuddee na boo xam tamit ci biir xasida gi noorul bu laxaa, wax sim fu aadi wa lisaani min laxaan wa xindaka ijxal li noorul bu laxaa. Waaye tuddee na boo xam ci xasida gi muallima waccal fu aadi saaxijan fi maalam tarduhu wax di muallima. Tuddee na boo xam al uhjuba mooy kimtaan, comme wax ne xalal si akramani bi kaw nii uhjubatal minhu li kullil kaw ni. Suñu borom Yàlla julli xéewal Yàlla nekk ci kaw xam ne moo ma teral dafa ma nekk kimtaan ñeel mboolem monde. Tuddi na boo xam suróodal muttaqin, wax ne maxa salaamin lii yu xallidul muttaqin tajxalu ni bihi suróodal muttaqin. Waaye tuddi na boo xam al Abdul xani, wax ne maxa salaamin lii yaquudu jundaka abdan xaniyan bil kitaabi hindaka. Waaye tuddi na boo xam nooru jumlatu tulaab wal xubaat wa suhaat, leer ak mboolem taalibe yi ak ñi sàq xam-xam ñooy ñu dudd àddina.
Waxab lil yawma bil istilaami kaw niya noora jumlatal tulaabi wa jumlatal xubaadi wa saadi waxab lii at tajwida bil ijtihaad. Tudde na boo xam tamit aw tur woo xam ne tur wu yéema la ci biir xasida mooy busral xaw mi, nga xam ne mooy mbégteem gaa yu baax yi. Alxawma nag boo ko bëggee xam da ngay dem ci xoqal bu kaaw fa muy wax ulaayikal xawma laa yasqaa jalisum, ñooñu nag Sëñ Tuubaa mooy seen mbégte, comme ni nga ko waxee wa juttilal yawma wa baxdal yawmi bi maa bihi xat surtout busral xaw mi. Suñu borom jox nga ma ak lu dul tey loo xam ne ci daa nekkee mbégte mboolem alxawma. Tuddi na boo xam tamit ci biir al asnal xadim mooy ki nga xam ne gën a rëy, moo gën a màgg ci ñiy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne moo nekk ca njobaxtal la, comme ni nga ko waxee waccal makaati bi ladayka xusna wa indaka ijxal ni xadiman asna ak wasaytana bi walidina xusna yaa man jaxaltini xadi asna xadiman asna. Suñu borom yow yaa ki nga xam ne yaa ñu dénk ñu rafetal jëmee ci suñu ñaari waajur, waaye yaa ma def ma nekk xadiman asna, mooy ki gën a màgg ci ñiy liggéeyal yonent bi. Ak xasida gi ci li ci des muy li jëm ci wàllu muxsanaasu sihri yi ci ne ak xarala yi nga xam ne moo ci ne, doo ko fekk feneen fudul mbindum Sëriñ Tuubaa ak ngëneel ak yi nga xam ne ñoo nekk xasida gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.